Diop de nee na ba fi yoon dang rek jollee ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13, ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare fu waaye mën a nekk si àdduna bi, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax di leen ziare. Ñu ñëw leen ci combat bi nga xamante ni moo war a am le 13 juillet. Kan lañ ci àndal? Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Combat la boo xamante ne tey amateurs yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Ñu ngi ciy xaar li amul le 22 décembre ci diggante Mor Kankang ak ki nga xamante ne moom mooy Diop 2, lu mel noonu wala lu ko pire. Loolu nag day dépendre nag ci ñaari mbër yi wala boog ci 20 mbër yi nga xamante ni war nañoo bëree ci bés boobu noonu. Dépendre aussi ci ki nga xamante ne moom mooy Fallou Ndiaye mi nga xamante ne moom moo organisé bis boobu, ànd ci ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy staffam, mu war a nekk en direct sur seen affiche.com. Mbër mi nag di Diop 2 demoon na fële nga xamante ni moom mooy Turquie, waajal yokk cere dolli ñeex. Adversaire am toog fii Jolof, nekk ci duni comme ni ñu ko waxee, nekk ci géej gi, nekk ci salle de musculation bi di xeex nag, parce que nee na combat bi xeex mënu cee ñàkk, ndax jàpp naa ne adversaire am ñemewul lu metti. En tout cas dinañ ko waxtaane, am ngeen ci jotaay bi, di ngeen ci am yeneen jotaay incha allahu rabbi bu la 13 juillet. Combat bi drapeau kan la sax yombul ni danañ ñu ko wax ci biir émission bi. Mais balaa ñuy dugg ci loolu yëpp, Diop de maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Lamine, ñoo ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Mohamed sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Yëmbal gi ma jógee, waa Kër Massar, Malika, ñàkk Ñàkkarob, Tivaouane Peulh, Boune, Guédiawaye, Thiaroye, xam nga, di nuyu fépp fu am di jàmm Diop 2 nekk ak supporter Diop 2 diaspora bi ñëpp. Diop 2 mu ngi leen nuyu, di ñaanal ñi nga xamante ni caab daf leen féete ginnaaw. Waaw, tey jii mën nañ si souligner ay tur ñoo xamante ni tey jii suñuy rakk lañ, suñuy lañ, ku ci mel ni bébé Ada Fass ak bébé Talfa. Yàlla suñu borom daa def ñu am ndog-ndog. Waaw, te ndog-ndog moom jommul kenn, képp kuy dox si àdduna rek ndog-ndog mën na laa dal. Waaw, di ñaanal suñu borom jële leen foofu ba ñëwaat, parce que ay daw lañ, ay xale lañ, te ci làmb lañ nekk, nekk avenir u làmb, nekkoon ci lancé bu baax. Yàlla suñu borom dogal li muy dogal. Ñu ngi ñaan ñi nga xamante ni mën nañ cee jàpp, ñu ñëw taxaw ñu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax ba xale yi jóge foofu, parce que ay avenir u làmb lañ, ay xale yu am ambition si làmb lañ. Yàlla na Yàlla suñu borom jële foofu. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la ñoo nekk ci hôpital, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, ñu jiitu, Yàlla suñu borom yërëm leen, xaaral leen àjjana. Di ñaanal ñëpp jàmm.
Amiin amiin incha allahu rabbi. Diop de, comme ni ma ko waxee, da nga bëri le 22 décembre sa diggante ak Mor Kankang, ngeen duy arène nationale bi. Dëgg la, doon nañ xaar mobilisation, mais mobilisation bi ñu gis keroog sa camp ak sa camp adversaire yéemoon na nit ñëpp. Loolu ndax mën na répété wu le 13 juillet, wala loolu miracle la woon ak ba?
Non Lamine, man samay làmb saa bu ma bëree lu ma indi tey bu may ñëwaat damay ne lu ko ëpp. Loolu suñu borom moo ko dogal ci man, du man du dara, Yàlla suñu borom la. Te incha allahu rabbi bis bi ñu jëm le 13 lu ko raw incha allahu rabbi fas yéene naa ko mobiliser, te maa ngi ciy dagaan képp ko nga xamante ne mooy supporteru Diop 2 foo mën a nekk di am di jàmm Diop 2, ñu ngi lay wàcc bisu le 13 di la wax nga teel a ñëw, te incha allahu rabbi li amoon lu ko raw dina amaat bu neexee Yàlla le 13.
Sa côté ni nga ko duyee woon, mais loolu bu ëpp lu ko ëpp su amee, est-ce que duñu xaajaale sax Jox la trois carré.
Waaw, loolu yëpp mun na ne. Damaa bëgg ñu jox ma ñaari camp yëpp, camp bi ak camp bi yëpp yëpp ma dégg si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw.
Yëmbal pare nañ pour duyal la arène nationale le 13 juillet.
Non, yëmbal kay prix la ñuy xaar rek, yow moom prix la ñuy xaar incha allahu rabbi. Te man mun naa ni Diop 2 international la, fu nekk la nit di jóge di ma support si làmb, Yàlla xam na ko. Nit day jóge ba Casamance ndax sama làmb, ñuy jóge ba Ngaay, di nuyuwaale waa Ngaay bu baax a baax a baax, sama fans club bu nekk foofu, ñoom Culture ak ñoom Taas, xam nga nit ñi fu nekk la ñuy jóge di supporter Diop 2. Diop 2 waa yëmbal kese supporter wuñu ko.
Mais ndax li nga wax ni tey du fippaloo waa Parcelles ak waa Saloum, parce que ki ngay bëreel Saloum Saloum la, doomu Parcelles la aussi. Est-ce que li ngay wax ne du leen fippul ndax Parcelles la?
Waaw, man loolu laa bëgg.
Dégg naa kenn du leen jam naa.
Man loolu laa bëgg. Làmb ji bëgguma tey jii nii Diop 2 duy Tapha duy, damaa bëgg Diop duy ba mu neex, Tapha duy ba mu neex, ñu bëri ko si ngor ci full moom du ma ko daal ko incha allahu rabbi su neexee Yàlla.
Sa voyage bi lan moo ko waral? Lan moo tax nga bàyyi Sénégal dem Turquie?
Waaw, mais nit chaque jour da nga war di yokku lépp muy ci xam-xam, te ku dul tukki doo xam fa dëkk neexe. Te.
Te tukki tamit day yokk expérience si lu mu mënti doon, da ngay xam. Tukki bu ma tukki jàngat naa si, xam naa ci lu ma xamul woon. Xam nga ci sport lépp.
Ci sport wala ci àdduna.
Waaw, dund naa si lu neex, dund naa si lu métti, mais àdduna noonu la, chaque jour da ngay xool li nga xamante ne tey jii nii boo ko defee da ngay progresser nga koy def. Mais alhamdulilah daal. Ça a été bien passé, dem nañ ci jàmm, ñëw nañ ci jàmm.
Lan nga dund lu naqari ci tukki bi?
Waaw, mais tey jii boo nekkee ci benn affaire, Yàlla suñu borom day dogal lu nekk. Li ma ci dund Lamine nekk na loo xamante ni tey jii nii ñi ma àndaloon duñ ma bàyyi ma fenn, xam nañ li may wax bu baax a baax a baax. Mun nañ ni ndogal la, ndax parce que damaa ñëw bi ma ñëwee Turquie, ñu hôtel mooy si hôtel bi njëkk a dal. Xam nga da ngay scanner say passeport.
Waaw.
Ma scanner sama passeport, ñaar ñi ma àndaloon scanner seen passeport. Ñu tëdd ba guddi, police ñëw fëgguñu. Police bi mu ñu fëggee, ñu woo ñu ñëpp, ñu xool ñaar ñi ma àndaloon ñëpp, ni leen dem leen, ni ma yow kaay kaañ dem.
Waaw.
Te police yi ñoom turquie dañuy làkk li ñuy làkk, man xawma li ñuy làkk. Yaa ngi dégg, ñu ni ma kaañ dem, man leen fan laa jëm, ñu ne ma leen dem, bu ñu demee di nga xam. Mais waa ji téléphone am da koy bu ko jëlee day maanaam da koy traduire quoi. Ñoom bu ko waxee si turquie da nekk sa France, te man yàlla dogal na mun naa lire.
Waaw.
Xam nga ma ànd ak ñoom dem, ma génn, ñu takkal ma seen affaire yooyu, xaw ma ñu takkal ma mono di yéegal ma si oto bi, ñu dem. Bi ñu demee police ba ñu teg ma fa. Biñ ma fa tegee dem jàpp ji ñeneen, te mu ngi sedd, ñu teg ma foofu, affaire yi sedd guy nag, ma toog rek jàpp sama jàpp, parce que man xaw ma fii lan lañ ma fi indee. Te tey jii ñii xaw ma li ñuy làkk, xaw ma li ñuy wax, xamaanu ma. Ma toog jàpp sama njàmbur rek. Bi ma toogee jàpp sama njàmbur, gars yi ñëw daal may def attendre, daal may yóbbu seen biir salle bi, teg benn table nii, génne benn tablette di traduire, mooy gis. Mais bu ñu traduire dañu ma woon benn photo nit. Kooku su ma juumul Sénégal la, mais kooku maanaam dañoo nduroo njoolaay, xam nga xaw a maanaam dañoo xaw a nduroo tuuti man ak moom. Yaa ngi dégg. Léegi après waa ji traduire bi ma waxee, léegi ma gis ñu bind si maanaam pour ma avouer problème yi nga xamante ni moom laa fi defoon, bijoux en or yi ma fi sàccoon, xaalis ma fi sàccoon quoi. Ma ne ko lii mooy la, man damaa xam lii. Waa ji ne ma il faut ma avouer quoi. Ma ne ko non non, man xawma kii du man, te man nekkuma sax. Deux fois laa fi ñëw, bi ma sama deuxième fois. Mu bind li muy bind par rapport ba mu jeex, ni ma naa signé. Ma ne ko man du ma signé, parce que du ma signé loo xamante ni xaw ma ko. Mu fëgg taabal bi wax yuuxu laal laal affaire bi, xam nga xaw a ñàngal action. Ma toog fu ma toog jàpp jàpp def nii rek. Ma ne ko man du ma signé, xaw ma lii, xaw ma li nga bind fii bay signé. Xam nga tey jii man mënoon naa signé loo xamante ni xaw ma ko, tëju sama bopp. Bi ma paree ñu jàppaat ma, dugalaat ma si oto bi, yóbbuwaat ma si capital bi Ankara. Avant ñu maa yóbbu si capital bi, jaar nañ ak man ak cinq police. Kon leer na waaju lam def foofu rëy na. Cinq police, fu nekk ñu dem enregistré ma fa, fu nekk ñu dem enregistré ma fa. Après bi ñu demee, jël sama téléphone, jël sama passeport. Ankara bu ñu fa demee, am na foo xam ne empreinte ngay teg. Boo tegee empreinte, dañuy xam carrément kañ nga fi dugg, kañ nga fi génn, sa tur yaay, sa tur papa, lépp day génn. Léegi ki nga xamante ne moo fi def fee yi, léppam dañ koy yor. Su méngoowul tey dañ naan yow la. Mun nga faa tëdd kaso bu dul jeex. Mais bi yàlla dogalee def ñu xool, man maa ngi toog jàpp sama ñaar, man xam naa ne lii tiiru ma si, rafu ma si, ragalu ma si, parce que xam naa ne yàgg yàgg bu fekkee ñoom dëgg la ñuy doxal wala dëgg la ñuy leeral, man damay dem sama yoon. Bi ñu xoolee ma teg empreinte, ñuy xool, laaj ma sama tur yaay, laaj ma sama tur papa, ma leeralaatal leen ko. Xam nga ñu ne ma amul problème, tekkiwaat monot yi, dugalaat ma si oto bi, yóbbuwaat ma si police, cinq police yi ñu jaar yëpp, xaw ma six.
Pour
Ah waaw, pour confirmer leen ni saa nekkul saa dañoo juum. Yaa ngi dégg. Bi ñu demee loolu daal delluwaat ba ci police bi. Bi ñu delluwaatee après delluwaat ma sama téléphone, delluwaat ma sama passeport, sama lamb ma taxoon. Yaa ngi dégg, indiwaat ma ba si fi nga xamante hôtel bi nga xam fa la ñu ma jëlee woon, ma daal di yéegaat demaat sama yoon. Mais da ngay leer na, xoolal affaire boobu, kii parcours boobu ñu jaar yëpp. Tey jii moo tax àdduna chaque jour rek nit destin da nga koy dund foo mënti dem. Yow génn naa dem foo xamante ne xaw ma li ñuy wax bu baax, miinu ma fa. Ñoom bu ñu programmé woon leneen sax, man mënuñ ma see dugal, te man xaw ma. Moo tax yàlla suñu borom chaque jour rek Mooy muccal doomu aadama.
mooy muccal nit.
Nit du muccal kenn, sëriñ du muccal kenn ku dul yàlla suñu borom ak sa liggéey waajur.
Léegi moment yooyu amul benn Sénégalais boo ko dundandool?
Non, mais ñoom Sénégal yi ma àndaloon bëgg nañu ñëw, mais ñoom nañ leen do ñëw, yéen soxlawuñu leen, ki leen soxla moom kese mooy ñëw. Te police boobu ñooñu tamit ñu ngi fay doog a ñëw, wër nañ ba sonn, mais mënuñu xam ban police laa nekk. Xam nga, mais mu nekk loo xamante ne lu yéeme yéeme, parce que aro ba mu amee sama benn mag laa si waxtaanal, laa woo expliqué ko problème bi ba nii suñu waxee sax waxuma leen woo na wala toona, mais loolu lépp loo gis jàngat la, àdduna jàngat la. Moo tax man chaque jour rek damay xam ne lépp loo xamante ni ñëw na rek, jóg dafa baax. Yëpp lépp loo xamante ni dugg nga si, xaw ma ak xaw ma, sama maam nee na ma xaw ma gisuma du la yóbbu fenn si àdduna.
Mënoo nekkoo fa aussi di bras de fer.
Non, am man c'est que xam naa ni carrément ñii li ñuy wax nii bu asamaan si doon wàcc du man, te man bind loon nañu yoo xamante ni man xaw ma lii, Ñu bëgg ma ko signé loo par force, man leen du ma ko signé.
Léegi ñoom après biñ la bàyyee noonu yóbbuwaat la sa hôtel, lan lañ la wax? Dañ la bàyyee noonu rek dem wala après dañ la jéggalu?
Dañ ma bàyyi, dañoo après expliqué nañ ma, jégalu ni ma carrément dunoo jaawale. Xam nga, wan ma photo waa ji nga xamante ni moo def fay kooku ay bus en or la fa jël ak ay millions yu bëri. Billaay wallaay taala. Xam nga, mais loolu yëpp sant yàlla rek, ma jóge fa xëy dem nekk sama bopp, dem entraînement, jàpp sama jàmbur.
Perturbé wu la loolu après jàpp la ay fan?
Non, non, xaw na ma métti, waaw métti na ma, ndax man parce que xam naa ne man toxuma ci ñàkk fayda, soxla ma alalu jàmbur, lu ma sama liggéey mayul soxla ma ko. Xam nga, aw ma temps boobu tamit buy ñëw naan damay jël ay alalu jàmbur ak nangam sangam, te loolu noonu tey jii nii xoolal rek yàlla suñu borom nu ma suturaale, mënoon la si jàpp tey tëj la ay at yoo xamante ni yow foofu ngay nekk, yow ñu tëj la ay at.
Nit ñi duñ comprendre, ñu koy commentaire nu nekk.
Ku ko dégg nag du comprendre, ku ko dégg dinaan saa waay moo def wala saa waay deful, leerul kenn.
Bilaay.
Xam nga, moo tax nag chaque jour rek nit da ngay ñaan suñu borom di la suturaal, di la muccal.
Tawfeex la, alhamdulilah. Léegi nag wàccaay bi, naka nga waajalee foofu? Ndax Diop de ci un mois 15 jours yi wala un mois yi nga def foofu, sentir nga ni liggéey nga ci loo xamante ne mosoo ko liggéey sa àdduna?
Non, loolu moom dama la koy confirmer, liggéey naa si loo xamante ni musuma ko liggéey, musuma ko liggéey. Di nuyuwaale bu baax a baax Ousseynou ak Assane Seexi borom Italie, jàpp nañ ci affaire yi tamit bu baax a baax a baax a baax, ak sama coach Ibou borom gàddaay, kooku tamit jàmbaar la. Mais affaire yi daal nekk na loo xamante ni liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xamante ni xam nga Max Mbargane da doon wax damaa entraîné jar na wax, boo simee ko ñëpp xam ko, mais incha allahu rabbi bu ma simee ko ñëpp dinañ xam ne Diop muy entraîné na.
Ci lan nga gën a liggéey foofu?
Doole.
Doole nga doon ut.
Doole, waaw, ndax progression dafa baax si athlète. Waaw, tey jii soo ñëwee ne yem 100 kilos, bu subaa nga ne damay dem 110, bu subaa nga ne damay dem 100, 120, damay dem 130, damay dem 140, di progresser. Progresser naa, liggéey naa ba xam ni carrément wax dëgg fa yàlla li ma liggéey gëj naa ko liggéey wala musuma ko liggéey sax.
Lan moo tax doole? Adversaire bi da nga jàpp ni daf la sàcc doole bi combat bi di taxaw, da nga jàpp ni su ma ko ëppul doole duma ko daan, wala lan moo tax nga ni doole?
Non, du loolu, doole du doy, xaalis du doy, te man sama doole mooy sama xaalis. Waaw, sama doole mooy sama xaalis.
Xeex na ndax waajal nga ko? Parce que moom jàpp na ne ñi mu woo xeex ah bu méttee da ngay bàyyi la ko.
Non, waaj naa bu baax, man acier laa, su ma jàppee jàpp naa, man nekkuma adversaire boo xamante bëri naa combat bu métti bu ne ñëpp teg seen bët. Wanewu ma si njëfandikoo, wanewu ma ñàkk fayda, wanewu ma goradi, wanewu ma dara. Waaw, kon man moom bu rek bu méttee damay daw, loolu jar na wax. Bu fekkee su méttee damay daw, amateur yi xam nañ, bu fekkee su méttee du ma daw, amateur yi xam nañ.
Parce que dégg nga
Moom bu ma ñëwee si làmb rayante ma gënal.
kàddu yi nga xamante ne sànni na la ko ci bande annonce yi, loolu ay bal la de.
Non, dégg naa lépp, mais yàlla baax na, incha allah rabbi bu ñu ci àggee jàmm ak salaam, bu ñu ci àggee jàmm ak salaam dina xam ne adversaire yi mu doon bëre ak adversaire bi du benn. Lamine, man avant tout ay xeex yi ut bunt la, man avant tout damaa mën a bëre, damaa mën a bëre. Am wax naa ko si biir bande annonce bi, nee naa ko jàpp nañ sama tànk ma daan jàpp tànk daan. Loolu waxin la nag, te waxin dégg la laaj. Waaw, bu ñu ci àggee incha allahu rabbi lay comprendre.
Moom mbaaru daa mënul jàpp tànk daan.
Man daal Lamine, lépp loo xamante ni mbër da koy bëree, su ko defee daan, yàlla suñu borom suturaal na ma, mun naa ko. Waaw.
Yow li mbër di def pour daan, da nga cee mën lu ci sa adversaire mënul dafa am.
Bëri na Lamine, bëri na de.
Lan nga mënta mun ko?
Lamine, man damaa naqaree dàq bëri si làmb, waxuma ay waxu kasaw kasaw wala ay wax, damaa naqaree dàq bëri si làmb. Barke Alxuraan, Diop combat tey nga dee yëpp, wallaahi azim dama ko gagné facilement laa ko gagné. Man tey li tax mooy Tapha Mbeur ba may bëgg a bëre ak moom boobu yàgg na Lamine, su nekkul ay 2023 boobu ma def 8 combats 8 victoire daan Clemenceau, ni leen Tapha Mbeur laa bëgg a bëreel. Tapha Mbeur boobu faalewu ma, lijjantiwu ma, xam naa danaan boobu ñëwagul, egseegul, waaye ba mu xamee ne egsi naa, waxuma ci moom de, moo doon tourné fu mu tourné sànni ma xeer, borom caaxari bi, borom nangam bi, borom lii bi di ma sànni xeer. Xam nga ma ba xam ne Tapha mii bëgg naa bëre ak man, te Tapha man mënu ma ko raw si làmb fu mu toll nii, tant que daanu ma ko mënu ma ko raw si làmb. Ma ne pourquoi pas mënu ma jël Tapha, te yàlla suñu borom dogal na làmb ji taxaw na tey saa nii bu jëf teewee wax amatul njëriñ, léegi ñu yegg si incha allah.
Mais da am na wax boo xamante ne koy bëreel da nga koy wax, même bu dul bëree da nga naan damaa naqaree dàq bëree. Maanaam yow da nga wóolu sa bëre. Fan nga nattee sa bëre? Ci say mbappat contact yi ngay def, wala ci arène nga natte sa bëre, wala ay expert ñoo la wax ne làmb ji bokk nga ci dàq bëre?
Lamine, nit balaa kenn di la gëm da ngay gëm sa bopp. Day man dama daan jàngi réglation, nit ñi di nekk fii di ndekki, ñi nekk fii di dóor dàqe, ma damay bëri naa ba damm nit suñu biir école. Mujj gi ñëpp kenn dootul nangoo di bëri ak man, te boobu booy laa ma koy màggaale. Man ñëw ma fi kenn di ma jàngal bëri de, naan ma nii la ñuy bëri, nii la ñuy mbotee, wala nii la ñuy caxabale, wala nii la ñuy, kenn jàngalu ma ko. Yàlla suñu borom moo ko def si man. Te mu nekk loo xamante ni natt naa sama bopp fu nekk nag. Nit jaan, xam nga jaan bu demee ba mat nekk yow day natt boppam. Man natt naa sama bopp fépp, natt naa sama bopp fépp. Te ñi nga xamante ni ñoom laa nekkal, buñ dégloo li may wax dinañ xam ni carrément Diop mi li ma wax dëgg la. Te man du ma ne damaa mën a bëri, kenn du ko weddi si làmb. Amul. Du ma xaar kenn ni ma dangaa mën a bëri, maa koy njëkk a waxal sama bopp. Voilà.
Yaa ak Tapha Mbeur, ku dàq bëre?
Non, maa ko daa ko bëri aller ak retour. Aller ak retour.
Mais est-ce que sa bopp nga xam ne lu nekk ci moom dëgg-dëgg ndax xam nga ko?
Sawaay sawaay, Tapha Mbeur musul yóbbu mbër top 5, yóbbu naa mbër top 5 ñaari yoon xaw ma ñetti yoon.
Mais Tapha Mbeur dóor na ay mbër aussi ñu daan.
Waaw, yooyu yëpp amul problème de. Daa mbër yu ñuy dóor ak mbër yu ñu dul dóor rek. Incha allah rabbi buñ ci eggee man gat sa gat sa moo ma gënal kaay naan ndox mi.
Deewoo rek.
Ah, lii loolu sama ko Mor Kankang yi passé, yow xanaa ku deewul dem romb ngay armeer, xam nga ni dee am na.
Bilaay waaw, sori loolu mën nañ ay armeel moom keroog moom keroog moom keroog moom yéen ñaar jox ngeen, mais kon le 13 mën nañ gis lu pire loolu ci xeex bi bëri bi yëpp
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, voilà. Treize Tapha bu taxawee, Tapha bu taxawee ñun ñooy sama combat moom mooy daax sama combat ak Mor Kankang. Wër na alxuraanu këram. Man tooloot sa waay si Tapha lay défendre rek.
mën na yàgg comme combat boobu.
Man daal làmb ji si kàttanu yàlla ak mbaaxam, comme que nee na caakari xam nga caakari lay indaale. Borom soo maa ngi taxaw di ko xaar rek incha allahu rabbi. Maa ngi taxaw di ko xaar.
Yéen ñaar rek moom kenn du yóbbu caakiri bi ak day ñëw jël sa soo yóbbu caakiram wala nga jël caakiram rek boole ko
Caakaram laa jël boole ko ak sama soow naan.
séddale ko waa Yëmbal.
Noonu ma koy naan, du bëri moo tax. Ma Tapha bëri moom liiwul méttiwul moo tax du bëri.
Méttiwul.
Waa Yëmbal yëpp duñ ci mën a naan, su ma naanee rek waa Yëmbal yëpp naan nañ.
Mais est-ce que réeré woo mbir ci Tapha Mbeur aussi?
Tapha musuma réeré ci moom mbir, ndax Tapha balaa moo bëgg a bëre ak man, maa njëkk a bëgg a bëre ak moom. Kon Tapha dara mënu ma ëmb si moom ci làmb.
Bi ngay bëgg a bëri ak moom, est-ce que nekkul woon code de popularité moo taxoon nga bëgg a bëri ak moom, wala da nga gisoon ay faayam, gis fi nga ko mën a jaar facilement?
Wóor na yàlla. Loolu nag bu la treize laa koy confirmé. Man dama am plan de carrière, dafa am ñu may bëree si làmb, am ñoo xam du ma bëre ak ñoom ci làmb. Am fu ma teg sama bët, am vision, am foo xamante ni fii laa jógee, fii laa bëgg a dem. Man ñëw ma ci làmb pour bëre ak ñëpp de, ñëw ma sa làmb pour bëre ak ñii nangam sangam. Damay bi ma si tollee di bëree combat préliminaire, amul ku ma gën a xotteeku ci loolu. Ñi may tëgg ñëpp mën nañ ma ko seedeel. Tapha yow kii mu nga sa Lamine, damay ñëw barke alxuraan karim ñu seet sa adversaire, sama ko si ne wuu kii moo la ëpp doole. Ma ne ko wóor na yàlla kii laay bëreel. Damay ñëw laa la wax nii, fekk koo xamante ni dañ naan carrément kii moo mën Diop, mooy leen kii laay bëreel. Sama combat building dama ko jël dem ku dem suñ ko si bi ne ma Diop neexul ba neexul, kii dalaa ëpp doole quoi, moo la mën. Ma ne ko wóor na yàlla moom ëpp doole, mais maa koy daan. Sama gëm-gëm laa ko teg. Mu Lamine, man nee naa la balaa kenn ma gëm dama gëm sama bopp.
Xam sa bopp.
Waaw, te nit billaahi wallaahi li ma bëri mbapat sax bëreeguma ko si arène bi. Parce que arène dafa nekk loo xamante ni bëri bi yomb na yombul, yomb na yombul. Boo ko déggee mooy maanaam dafa am nit ñoo xamante ni dañuy reyante ndax yow, du sonn ndax yow. Boo xam dañuy dajale seen i fukki dërëm, seeni 100 francs, xam nga, di ko dajale pendant un mois pour ñëw dugg seen làmb wala pour ñëw dagg tigi wala pour ñëw defar seen bu rafet. Kon boo ñëwee da nga war a bëri bi da nga ko war a teg si yoon, sécuriser ko ba mu leer naññ. Loolu moo tax. Mais barki alxuraan, jamono yi nga xamante ni maa ngi bëri mbapat, jël boo xalaat daane naa ko mbër, barki Seydina Muhammad.
Ok, ndax Tapha Mbeur ak instant bi ni mu nekkee ak 100% parcelle, parce que su ma juumul c'est la première fois mu préparé combat nekk ci seen biir ba mu jëlee avance bi ba incha allahu rabbi le 13 bi nga xamante ne moom ngeen ko nar a bëre. Loolu aussi ndax du def ay jiixi jaaxa ci sa bopp, ndax du jàpp ne tey Tapha Mbeur bi bu fekkoon amoon na lu manqué ci moom, ñii danañ ko def ci moom balaa le 13, parce que tamit instant bi mu ngi ci Modou Lo bi, te dégg naa yow sax Ama Baldé dafa waxoon day ñëw ànd ak yow ci combat bi.
Lamine, man amul loo xamante Tapha damaa bëgg mu nekk Tapha original, ba ñu nekk Tapha plastifié, comprendre nga, nekk original, ñëpp indi ko.
Parce que yëpp.
Waaw, mais loolu laa bëgg, parce que tey jii nii làmb dafa nekk loo xam làmb affaire de gox la. Tapha bu ko waa goxam indil, su ko waa goxam indiwul, man sama waa gox dañ may indi. Kon moom na ko waa goxam indi, man sama waa gox indi ma. Te loolu mooy làmb ji. Te moom bu amee ay Modou Lo, man am naa ay général Malika, am naa ay armée, am naa ay jàmbaar yu bëri, ay samp yooyu yoo xamante ni ñëpp ñu ngi biir Yëmbal, ah, di ma taxaw A ou B. Xam nga, kon tey jii nii fépp am 100%. Waaw, ñun am nañ 100% boo xamante ni tey jii nii ku ñu jàppalewul, ñun ñu ngi jàppale suñu bopp. Ñun mbëru Yëmbal, Buun, Kër Massar, Malika yëpp ñu ngi ànd dem entraînement def lépp. Waaw, kon tey jii nii man am na loo xamante ni bàyyi ma ko sax xel. Waaw, ndax man bu may dugg si làmb Tapha Mbeur taxul woon.
Non, mais Tapha Mbeur taxul woon, mais bu ànd ak ñee tamit Diop, combat bi dina gën a métti ci yow de.
Waaw, ñee ñëpp bu ñëwee si ginnaaw la ñuy taxaw.
Mais maanaam ñoo ko jox arme yi war a jàmmarloo ak yow.
Waaye yow c'est Tapha arme bu mu am, Tapha arme bu mu am, am naa bu ko raw. Tapha bu ko neexee na dem Poutine jox ko ay arme, Poutine mu dem Russie, Poutine jox ko ay arme mu ñëwaale ak moom bu ko neexee.
Mais ci làmb roi bi moo gën a dangereux Poutine. Ci làmb Modou Lo moo gën a dangereux Poutine.
Déggoo ma, déggoo ma, bu ko neexee bu jógee Russie mu jaar États-Unis, Jobaay don jox ko ay arme mu ñëwaale ak moom. Géew ba moom ñoo fay des.
Ah,
Ñu fa bañ àgg saak jàmm ak salaam incha allah rabbi.
dafa mel ni bëgg nga yaag Tapha Tine, yaag Tapha Tapha Mbeur nag bëgg ngaa jëflante ak moom.
Tapha damaa bëgg a jëflante ak moom ba àdduna bi yëpp xam ne jëflante nañ. Tapha ngir yàlla yonte bi li ma koy ñaan mooy mu ñëw taxaw dëggal boppam. Tapha bu dëggalee boppam dinañ bëre combat boo xamante ni moo dàq saison bi. Su fekkee su ma ko joxee dama wecc.
Ah yaa bañ a wecc.
Voilà, na leer. Su fekkee su ma ko joxee dina ma wecc, laa mujj dàq saison bi ñoo koy bëri. Xaw ma nag bu ma wecciwul.
Am nga yaakaar naa mën a weccit.
Weccet buñ ci eggee de xamu di weccet lay wax. Buñ ci eggee xamu dem biti boobu di weccet lay wax. Loolu moom leer na ma. Maa nga wax.
Mais waa Parcelles nee nañ tamit yow da nga neex a dem moom.
Waaw, man Lamine kenn mosuma damm ci làmb. Tapha damm nañ ko ci làmb ñaari yoon. Man kenn mosuma damm ci làmb.
Non, Tapha.
Tapha daan nañ ko ba damm ko ci làmb ñaari yoon.
Do damm wala loxo bu sumeeku?
Sawaay damm daal def na ko moom. Man kenn mosuma damm ci làmb, kenn mosuma.
Non, loxo moo doon sumeeku.
Sawaay Lamine.
Waaw.
Si meekoo ñaar si meekoo ay Tapha damm nañ ko ñaari yoon ci làmb. Man kenn mosuma damm ci làmb.
Sa combat bi baas damuñu la.
Wala ma demee da ngaa yow gis ma def dara wala ma baraay loxo wala ma def lii wala ma def laa, defuma si dara. Moom damm na ko ñaari yoon si làmb, man kenn mosuma damm. Kon su nee Diop de neex a damm dimanche. Ah.
Waaw.
Te kenn gisagul ku ma manipuler daan ma wala ku ma def lu ma neexul si biir làmb daan ma. Kon loolu ay waxu kasaw kasaw la. Tapha bu nee man maay neex a damm dimanche, kon moom xanaa mooy neex a damm dammaat dimanche.
Double fracture.
Double fracture ah.
Macha Allah, loolu am na solo. Dinañ ci gën a yaatal incha Allah rabbi ak yeneen waxtaan. Xaar leen, dinañ topp ki nga xamante ne moom mooy Diop 2, fas yéene def ak moom 24 heures, dugg ak moom biir Yëmbal, dem ba Caaroy, dem ba Gàddaay sax fa muy entraîné incha Allah rabbi. Noonu lañ koy defee aussi ak ki nga xamante ne moom mooy adversaire am. Di leen fàttali làmb ji mi ngi war a nekk dimanche 13 juillet incha Allah rabbi, ñu ci ànd ak Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Diop 2, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Lamine, maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan. Di santaat yàlla bu baax a baax, di ñaanalaat ñëpp jàmm, di ñaanalaat képp koo xamante ni soppay Diop 2 nga, am di jàmm Diop 2 nga, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax nga fasaalal ñu, ñaanal ñu baax. Ñaan du tuuti. Nit mun na dem ci sëriñ fay ko ay millions yu bëri, nga romb benn xale bu ndaw ni la yàlla nga am ndam, yàlla suñu borom ruus xale boobu mooy la ndam. Kon tey ji képp koo xamante ni bëgg nga Diop 2, di safoo Diop 2, di ndamoo Diop 2, Diop 2 mi ngi lay wax nga ñaanal ko yàlla suñu borom may ko ndam. Di ñaanal ñëpp jàmm nag. Képp koo xamante ni da nga nekk si xar-xar rek, yàlla suñu borom jëlee ba nga nekkaat ci état bu normal. Promoteur bi di Fallou Ndiaye tamit ñu koy ñaanal jàmm, lépp loo xam ne bëgg na ko ci journée bi, yàlla suñu borom suturaal ko. Waaw, te journée bi daal nekk na journée boo xamante ni man dama si gis sama bopp, ndax bëre naa ak mbër sax, bëre naa ak mbër spécial, mbër bi ñëwaat di ma bëri waatal spécial, kon loolu dafa neex. Waaw, kon tey jii nii lépp loo gis rek jàngat la.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Diop 2 nee na ba fi yoon tang rek jolde ngara le 13.
Diop 2 ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop 2 la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop 2 du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop 2 ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw, borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du man ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.